Dafa am temps yi benn waaju ñeme Yàlla bu nekk ci réseaux sociaux yi, jaru ñuy wax turam di ko defal promotion, parce que nit ku xeebu la, ku gàtt xam-xam la, ku doyadi la, di tasaare benn pas-pas boo xam ne pas-pas bu irrationnel la. Maanaam boo jàngul diine sax war nga xam ni lii du pas-pas boo xam ne nit ku nite, ku sensé war na koo am. Mooy pas-pasu ne l'islam ci Alquran rek la yem, mooy li ñuy tuddee les coranistes, et c'est pas des coranistes, parce que un vrai coraniste, c'est un sunnite. Mënoo référé wu ci Alquran te doo dellu ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muy waaju doy waar joo xam ne ñu ngi koy ñaanal sunu Borom Yàlla na ko gindi balaa moo faatu. Mi ngi ci réseaux sociaux yi di def dégâts yu doy waar, ndax xam ngeen Sénégal li Cheikh Alioune Gueye rahimahullah daan wax, nee na Sénégal suufu joor la, lu fi waay bay ci mbon day sax, parce que dañoo nekk population boo xam ne dans leur majeure partie joxuñu fulla jàngu diine. Moo tax lu ñëw rek mën na leen yóbbaale ci ay xeetu pas-pas yoo xam ne nit ku sensé dama ne sax waru koo am. Moo tax ñu tànn xutba bi pour tontu ko moom waa jooju noonu, pour wane déficience intellectuelle bi nekk ci moom ak doctrine bu irrationnel, bu insensé bi nga xam ne moom moo nekk ci moom ak ñi koy topp, mooy pas-pasu coraniste. Mbokk yi, sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy li ma wax léegi, muy waxam bi nga xam ne saxaaba yi ñoo ko doon dégg, di ko mokkal, di ko bind nañ daan bindee Alquran. Ku ci mel ni Abu Hurayra, nga xam ne daanaka ci la passé àndam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li mu ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëriwul, waaye daanaka mën nga ne 3 ans yi mu passé ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yépp ci bind xadis la nekkoon di def, ba dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan ko, mu ñaanal ko, muy mokkal xadisam. Saxaaba yi daan gis muy jëf, ñuy nettali ñoom saxaaba yi naan gis nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def nangam ak nangam, wala ñoom ñuy jëf, saxaaba yi, Yonent bi di def approbation, mooy mu koy saxal. Saxaaba yooyu nettali la Alquran, yow nga ne gëm nga Alquran, waaye lañ la nettali ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëmoo ko. Loolu c'est ironique. Te yow ñi la nettali Alquran ba nga ne Alquran ci ngay référé wu, ñoom ñoo la nettali sunna. Yow nga ne léegi Alquran bi ngay gëm, waaye man damay rejeter sunna bi. Loolu laa ne c'est illogique. Te même source bi la. Alquran ni mu def ba parvenir ci ñun, ba agsi ci ñun, noonu la sunna def. Benn wuute rek lañ amee, mooy Alquranul Karim dafa ñëw ci ñun bi tawaatur, mooy ñi ko nettali mbooloo lañ, mbooloo moo xam ne xel dafay dëñ ci di sikk sàkk ci seen wax dëgg. Loolu mooy tawaatur. Sunna nag am na ci loo xam ne tawaatur la, lu mel ni xadiisu innamal a'maalu binniyaat, waaye am na ci leneen loo xam ne du tawaatur. Yeneen canaux de vérification la ñuy jaar pour mën a wéral waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala jëfam. Waaye ku am faiblesse intellectuelle comme waa jooju noonu, dafa ñëw rek ne mën naa yem ci Alquran, parce que loolu tamit dafa laaj benn technicité, mooy xam-xamu mustalax, xam-xamu jarx wa taadil. Ñiy dem université lu mel ni jaamia islamia di ci spécialisé wu bëriwul, parce que xam-xam bu technique la pour mën a xam nooy xàmmee xadis bu wér ak bu wérul. Waaye ñoom faiblesse intellectuelle jàpp na leen bañ jàpp ni xadis yépp c'est à rejeter. Te ki la jox Alquran moo la jox xadis. Yow nga ne gëm naa Alquran waaye gëwma xadis bi. Loolu di wane rek seen manque ci wàllu effort intellectuel ak wàllu jàng. Sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñuy wax ci am solom, dañuy jël rek ñaari point yoo xam ne nit ki mënta réfuter sunna, ndax ñaari point yi rek. Bi ci njëkk mooy sunna, Yàlla dafa ñu wax ci Alquran ne référence su jullit bi la. Le musulman ne peut pas ne pas se référer à la sunna. Maanaam jullit loolu, maanaam sa diine mënoo ko jëfe teew delluwoo ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu Alquran moo la ko wax. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci ay aay yu bari ne moo yónni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu jàngale ñaari source. Mu ne alkitab wal xikma. Huwa alladi baata fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitab wal xikma. Da leen jàngal alkitab. Léegi alxikma lu moom mooy lan ci ñoom? Ah, boole ko laa ñu ne alxikma mooy sagesse. Waaye léegi sagesse mooy lan? Sagesse boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, muy xam-xam bi mu jàngale.
Parce que sagesse mooy firi xam-xam. Da leen doon jàngal Alquran, di leen jàngal xam-xam. Waaye léegi xam-xam boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale mooy lan? Ñu ne la ah, en tout cas xam-xam. Waa xam-xam ban la? Mooy xam-xam bi saxaaba yi taataan à travers ses actes et ses paroles, ndax moom léppam xam-xam la, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wax ko fu bari bari ci Alquranu Karim. Borom xam-xamu tafsir yi, li ëpp ci ñoom, li ko dale ci salaf, muy saxaaba yi, taabi'uun yi, ku ci mel ni Mujahid, ku ci mel ni Qataada, ñoom ñëpp firee alxikma mooy sunna. Te loolu mi ngi ci Alquranu Karim. Borom bi tabaraka wa taala wax ko ci Suratul Ahzab, di wax soxnaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,